Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi taamu Alfayda, la référence internationale. Daal leen ak jàmm ci xibaar yi. Bu ngeen taaxiloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci maye deret, jongal leen ci ay taalibe, jébbal li nga xam ne rek mooy ay jumtukaay këru docteur yi, waaye itam dépistage ci wàllu diabète, teg xeer bu njëkk jëm ci këru docteur ba ñu war a tabaxal taalibe yi, soppi xew kanamu ñetti poste de santé. Muy wane ni kon ñetti fanu festivalu Sine ak Saloum, Fallou Kébé yemale ko rek ci wàllu xumbuteeki Mumbai. Tey ji ci àjjuma ji la cérémonie officielle bi, daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne. Ci wowlee waxtu à la traité yi, ñoom ña nga doon laaj nguurub sunu gaal diggéey dox seen digg ak ñoom, ana fan la toll ak lan moo ko ci tere jublu. Bokk ci pension yooyu rek kër yi ak mbiru IPRES, ab janok way taskatu xibaar yi la ñu amaloon, daa ngeen ci dégg Alioune Badara Diop. Coupe d'Afrique des Nations ëllëg la nar a tàmbali, réewum sunu gaal nar taa jongante altine ak réewum Gambie. Ñenn ci askanu Kaolack andi nañ ci seen gis-gis ak seen xalaat, woote benno ak bokk ndey ak baay, daa ngeen leen dégg ci biir xibaar yi. Te bitim réew daañu ànd ak Soxna Ngoné Ndiaye Reen fële ca Taïwan, Finlande, France ak Israël. Tàggat yaram lu jëm ci seen rubrique à l'affiche tey jii, Serigne Moussa Kane dina leen xamale ak groupe B bi. Li yéen kaay yi xëy tey jii, daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Bu li lépp yembe mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala taloo lu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi xam fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar. Ma janook moom El Hadji Libaas Mbay ci wàllu xarale bi ngir dégg-dégg bi mën di leer. Nañ leen ko waxee noonu la ñu koy dooree. ANRCM mooy tuuru kuréel ga leen takkee. Ñoom à la traité yi liggéey nañu nag bay noppalu, di jot li nga xam ne rek mooy seen ak pension. Nguur ga nag diggee woon ak ñoom gungale ak gunge ak jàppale, waaye ba tey ji nag jublu ci. Ñu koy laaj rek ana lan moo ko tere. Ab jano ko woy taskatu xibaar yi la ñu amaloon, Aline Badara Diop bokkoon ca.
Association bi ëmb way à la traité yi, moo xam civil wala militaire, ñoom ñi la ñu amoon ab jano ak taskatu xibaar yi ni nga ni alxames bi ñu génn fii ci doon bu Kaolack ndangaan. Lépp na bokk na ci nag jafe-jafe yi nga xamante jamono ñu toll ñu ngi koy jànkonteel, rawatina ci seen wàllum pension. Mu doon situation boo xamante ni nag bu ñu naqarlu la. Abdou Karim Ndaw moom milee mooy premier vice président bu kuréel gi ni mel.
Ñu ne nag pension yooyu yore kër gi lam fa fekkoon loo xam ne yow liggéey nga ba retraité, lañ lay jox kas bon nga ci continuer di yore sa njaboot. Mu tombeeg vie bu cher bi nag léegi ñoom ñu tey ko yokk courant, yokk ndox, yokk luyaas, lépp a yokk, même soble bi dafa yokk, li gën a tuuti si lekk sax dafa yokk, waxuma la ay ceeb ak moom diwlin ak yooyu. Kon nag situation la bu lamentable boo xam ne bi retraité yaa ngi koy vivre. Seen jom rek lañ am moo tax kenn déggu leen. Daaw leen defoon point de presse pour wax état bi ne ko la nga ñu digoon lu la si très jublu.
Doléance yi nga xamante teg nañ ko ci table bi nag fokk nat weesu na ko ci bëri waay. Lépp na bokk na ci nag ngir kañ mën a joxaat gëdd ñoom ñi nga xamante ni yàgg nañu xeexal seen réew di Sénégal.
Léegi nag doléance yooyu ñu joxe, ñu nga xam ne ñoom ñëpp yëg nañ ko wala ñëpp war nañ ko yëg, mooy retraité bi dañ jël IPRES jox ko 55 %. D'accord, corps yi xaw na uute, mais ñun directement concerné par l'administration sénégalaise te IPRES privé yaa caag ma kii extra. Mais si cadre boobu ñu nit am nañ droit ci ay revalorisation, parce que IPRES mënoo ko bàyyi ba nga retraité léegi. Depuis ñu ne 89 nga retraité ba heure bi ñuy ci tey amul juróomi dërëm bu ñu la ci yokkal, te booba léegi njëg yi taxawul, vie bi gën a cher. Ñoom ñu reconnaître ko ne effectivement war nañ leen jël 50 %, def nii ba wax lu chiffre, ñu ne kon merci, jël suñuy bagage ñëw toog. 4 ans après ñu yëngalaat, ñu ne ñu kon 5 % lañ leen ci mën a jox. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Ñu jël 5 % boobu. Kon nag la des sa 60 % yi waxoon muy 55 % ba, ah foog ñu laaj leen ko ñoom itamit, comme ñoo ñu ko digoon. Du beneen nguur, ñoom ñii fi nekk ñoo ñu ko dig, te dégg naa ñu ngi waaj a dem wala waaj a tasaaroo, ñu fàttali leen ko rek ñu.
Kuréel gi ni mel dajale lu tollook 9000 doomu aadama bokk ci corps yu fasantikoo, ñoom ñëpp nag bokkoon ci fonction publique. Ci fàttali nag kuréel gi ni mel ñu ngi ko taxawal ci atub 1963. Lépp na bokk na ci xeex ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina ñoom à la retraite yi, moo xam civil wala militaire. Ndaje bi ni mel la ñu ko amaloon fii ci doon bu Kaolack ndangaan ca kërëb ancien combattant yi.
Foofee sax nag la ñuy desandi, Aline Badara Diop. Seen yéene nag moo doon ñu di leen laaj rek seen xalaat ci doxalinu réew mi, ndax doonte retraité nañu, waaye nag xarañteef beeg xam-xam baa ngi fi ba tey ji, wala sax at mu jot ñu dalal leen ci benn yoon, ndax seen ak lim yaatu na lool, ndax ñu ngi ci 9000 à La traité ñaata poñ moo des ci lañ leen digoon, Abdourahmane Daw?
Mu def 5 points ci 50% yi mu la dig, kon nag mu des 45%. Ñu ne ba léegi comme foofu lañ toll, te suñ association bi du association caaxaan. Depuis 1963 lañ ko créé. Tey am na benn, dañ ko reconnaître sax d'utilité publique. Ka nga reconnaître d'utilité publique ak cadre ya nekk ca biir, gradé ya fa nekk ak ñoo xam ne ñi sont qualifiés, ñu ngi toog ak seen jàmbur. Mais loolu bu doon beneen état bu am fayda, war na seet ay créneaux yu mu ubbi pour nan laa mën a réutiliser xam-xam yooyu dem ca piliyaan ya tëdd, ne serait-ce que nga koy recevoir au moins par année, di laaj xelam wala xalaatam ci tel wala ay institutions yoo créé yow sa bopp. Ñu ngi ko fi doon wax, au moins nga leen say boole. Am nañ conseil économique, social, environnemental, extra, mais ku nekk fa nekk ba mu des benn membre ANRSRM. Amul benn association nationale retraité civil et militaire fu ñu mos a consulter pour suñ xalaat ci cadre boobu. Retraité ay civil et militaire, des gradés d'armée yi nga doon dégg yëpp, ba nga xam ne seen xeex wala seen ñàkk moo indi réew mi fii mu toll, ñu ne la inconnu du fichier, radié comme ku lay saaga. Wala situation boobu lañ taxaw ne nag ñu nit comme 63 ba léegi ñu ngi fi, gis nañ lu ne, dañ ànd nañ fi président bu ne, xam nañ lu ne, xam nañ ni muy demee si réew mi, tout ça depuis 63. Tey ñu signé la reconnaissance d'utilité publique, ne yéen ñu utile ngeen publiquement. Moom président bi fi nekk ak nguuram ak ministère de l'intérieur, c'est pas une petite chose. Ñu nit comme ni ko président waxee, ay pensionnaires lañ, ay retraités, ay veuves. Nous faisons 9000 membres, n'est-ce pas, à l'échelle nationale. Du caaxaan.
Mi ngi noonu, du caaxaan. Leneen lu dul caaxaan rek mooy 3 fanu yëngu-yëngu ya ñu duppee le 72 heures di Sine Saloum, mu yeb festival. La ca jiitu nag moom mooy cérémonie officielle bi nag tey ji lay doon, yemu rek ci wàllu xumbuteek Mumbai, waaye itam bokk na ci rek mbiru social, gën caa fës rek ci wàllu wérgu yaram, teg xeer bu njëkk këru docteur ba ñu nar a jagleel taalibe yi, bokk na ca yaatal geeg Cheikh Tidiane Diagne.
3 ayu bés yi ñu jagleel si nag Saloum ci ndimbalu El Hadji Fallou Kébé, tey la ñu ko tàmbali ci aljuma ji, door ko nag ak wàll ko wér gi yaram. Bokk na ci journée médicale, maye deret ak ñenn ci taalibe yi nga xamante ne dañ leen di jongal, waaye tamit dépistage bi jëm ci diabète, ophtalmo ak yeneen i activités yu mel noonu. Bokk na ci tamit kër docteur yi nga xamante ne ñu ngi leen di jébbal lu jëm ci jumtuwaay yi leen El Hadji Fallou Kébé daal di defal. Moom président AIC Saloum di initiateur u activité yu ni mel nag, dikkaat na ci wàllug wér-gu-yaram ak pàcc gi ñu ko jagleel la.
Semaine vendredi ba samedi bi, ay remise de matériel la ñuy jox poste de santé yi pour ñu mën a yokk seen renforce ak benn enveloppe peut-être médicament boo xam ne dañ leen ko renforcer pour ñu dugg ci seen biir quoi. Xam nga, wér-gu-yaram dafa am solo, am solo goo xamante ne nit ku nekk war na mën a gox bi nga dëkk nga bàyyi ci xel ci wér-gu-yaram, parce que dama xam ne poste de santé yi dama fay dem di ko gis, mu xaw ma naqari lool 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 ci gis-gis ak ci nekkin loo xam ne. Et puis bu baaxee ba baax, dafay permettre wàññi charge hôpital bi.
Ñetti poste de santé ñu defaraat ko, bokk na ci bu jàmm gën, Saam ak bu Ngaan. Cérémonie officielle bi ñu koy amal tey ci àjjuma ji. El Hadji Fallou Kébé nag ne lépp loo xamante ne jumtuwaay la ñeel 72 heures Sine Saloum yemb na.
Yàlla dogal na lu bëri, mën naa ne 80 ou 85% yàlla yembal na ko ci pàcc yi nga xam ne daal junjoon nañ ko ne danañ ci laal pour que mu nekk suñu participation ci dëkk bi.
Fallou Kébé na ma amal poste de santé des talibés ñu jagleel ko ndongo daara yi, lu nu mel tamit dikkaat na ci.
Waaw, taalibe yi moom, incha Allah, fii ci Ngaan lañ leen di defee seen premier pose poste santé, mo premier pose poste santé fa lañ koy defee, incha Allah, ci daara yi.
Lu jëm ci soppar ñi meññee fii ñeel jigéen ñi ba fexe li ñuy bay ñu di ko dundee, loolu it am na wàll ci xew mi.
Pas ñu defar ay produits exposé ko, mais ñu defar produit yoo xam ne dañ koy jëlaat, jël bu ñu leen ko commandé, ñu jël ko yóbbu ko ci centre pépinière yi pour ñu xale yi mën di ko jëriñu ak certains services pédiatrie yi nekk ci région bi. Moo tax ren ñu xam ne tamit ñii war na leen mën jàppale ci affaire bi, parce que 72 heures bi dafa yaatu, mooy touche yi ma doon wax lépp, touche yi bëri la ñu laal. Moo tax ñu boole lépp def ko, boole leen ci biir, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba ñoom ñu mën ci gis seen bopp, ba xale yi tamit vraiment seen dund gën a ñàkk ci nga xamante ne ci gàncaxu réew mi lay ñoree.
72 heures Sine Saloum tàmbali tey ci aljuma ji, war a jeex gannaaw ëllëg ci dimanche ji. Bés boobee nag ci suba gi la ñu jagleel njàngum alxuraanul karim mi ak dîner de gala bi nga xamante ne ñu ngi ciy xaar Omar Pène ak Titi ci ancienne gouvernance bi nga xamante ne El Hadji Fallou Kébé mi moo ko defaraat.
Gouvernance boobee sax nag, Cheikh Tidiane Diagne, fa la ñu jëm, ndax defaraat ba waa SONAGED ñoom daal nañ ci dugal seen loxo, yebal fa seeni ndaw, jox leen ay jumtukaay ngir ñu seetal bërëb ba laata xew mi ak bu ñu noppee ci xew mi. Ousseynou Mbaye ma nga cay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne.
Gouvernance bi nga xam ne Fallou Kébé mu ngi ci dox tànkam ay jéego yoo xam ne yu am solo la. Ci semaine yi passé, nit bu fi rombaan day sentir ne gouvernance bi dundutul, mais léegi boo fi jaaree da nga xam ne gouvernance bi mu ngi dund, ndax vraiment Fallou Kébé mu ngi ci dugal loxoom ci anam boo xam ne bii nii, macha Allah. SONAGED nag ak son Délégué régional et départemental, ñoom aussi ñu ngi ci def seen kéemtalaay kattan ba nga xam ne lépp loo xam ne lii nii ñu ngi ci war a taxaw ci commune Kaolack rek ak département Kaolack, ñu ngi ci dugal seen loxo bu baax.
Yan jumtuwaay ngeen indi fii ak ñaata nit pour liggéey liggéey bi?
Waaw, fii jumtukaay bi nga xam ne moom moo ci gënoon am solo mooy jumtukaayu pelle mécanique. Pelle mécanique bi moom def na fi liggéey bu am solo ak Talla Sylla, son responsable. Ensuite, il y a les agents yi nga xam ne ñun ñoom la ñuy déployer, ñu ñëw ci intervention bu ñu mënta am. Agents yi ñu ngi toll woon ci huit agents. Def nañ fi liggéey bu am solo, muy dindi nañ garab yi nga xam ne waroon nañ ko dindi, li nga xam ne daal waroon nañ ko liggéey ci biir gouvernance bi, suñu agents yi def nañ ci lu am solo daal.
Kon daal yéen a ngi waajal ñi war a jógee diggante Sine ak Saloum pour cérémonie officielle.
Ñu ngi koy waajal bu baax, parce que diggante Sine ak Saloum, képp kuy ñëw fii nii rek su ñun nga bokk, ndax ñun c'est le Sine et le Saloum. Beneen bi mooy SONAGED, comme ni ma ko waxee, ñun on intervient avant et après. Lépp loo xam ni def nañ ko avant, après bi moom mooy gën a tee am solo, parce que li ngay def avant, bu nit ñi ñëwee dinañ ko fekk mu rafet, mais après dinañ fexe évacuer tous les déchets ak yi nga xam ne muy mbalit bi fi gars yi wëccaat, ñun dinañ ko dindi ba nga xam ne bu fi nit ñëwaatee, lépp lu mu fi bëgg a def dina ko fi mën a def mu taaru.
Ndax di ngeen fi def ay poubelle?
Waaw, incha Allah, matériel bi nga xam ne daal méngoo na ak manifestation bi dinañ ko indi fii nii. Lépp loo xam ne lii nii méngoo na ak manifestation bi rek, dinañ ci taxaw ba lépp yemb, incha Allah.
Ousseynou Mbaye. Fallou Kébé moomee sax nag waral xew mi, ma ngay sàkku rek ci nit ñi ngir ñu bañ a jël 72 heures yi jàppee ko xaajaloo mbaa leneen. Nañu booloo doon wenn say ngir defar dëkk bi, xàccandoo di doorandoo. Feddali na nag kóllëreem ci kañu bàyyile bés bi. Moom la woon daaw, moom la itam ren ji, di doomi Nioro, moom ministre des Finances et du Budget di Moustapha Ba. Ana nan nga tànnee parrainage bi, Fallou Kébé?
Parrainage moom toujours day nekk ci festival yi ñu xam, moo tax ñuy wax festival 72 heures. Question de étude la ak question de culture ak dignité ak personnalité ak koo xam ne royukaay nga war a nekk. Donc daaw dafa nañ ko première édition, tuddee ko ci qualité am ak ci bëgg réewam ak montré. Ren tamit ñu xoolaat beneen position bu am solo bu mu def ci Assemblée nationale, def ko ci koom-koomu réew mi ba ñëpp nawloo ko ci. Encore mu amaat beneen défi bu mu relevé waat ci côté ci siggal Saloum ba monde bi yëpp, FMI ñëpp teg ko, te xam ne année bi daana def ay jéego sax ci année yi, mais année bi dafa nekk année boo année bu particulière ci moom, ci crise dëkk bi. Donc moo tax ñu feddaliwaat suñu kóllëre ci moom, ba pare waxaat pour que xale yi tamit, daaw affaire bi échappé woon na leen, ñu grand gën a xamaat nit ñi ne kii kan la ak fan la dëkk ak fu mu cosaanoo, parce que am na mag ñoo xam sax xëy na après lañ rendre compte la lan mooy liggéeyam wala fan la bokk. Mais ren dafay tekk ñu jël suñu temps ba ñëpp xam nañ, gis nañ ko ci assemblée avant mu ñu koy tuddee bis bi. Ko yooyu ay gis-gis la daal, ay jàngal la yoo xamante ne ñun tamit war nañu mën a góorgóorluwaat xale yi ci jàng wala ñuy def ñëpp pour roy ci moom ak keneen ku mën a nekk, nga xamante ne dëkk bi dina am ay homme nit ñoo xam ne ñu am valeur la. Et puis xale yi xam tamit ne état bi ñu ko seq ay borom xam-xam lañu. Woote bi may def rek mooy comme festival bi ñu jàngatee ci ne dëkk bi war nañ taxaw seetlu ci côté koom-koom ak defar. Bu tuddee gouvernance boobu nag, loolu du dara sax ci defar dëkk, du dara, coût bi sax du dara, ay affaire defar, mais firnde la rek nga xam ne kon lu ñu defar rek dëkk bi da koo soxla. Maanaam war na ne manqué woon na am lu bees quoi, xar kanam lu bees manqué woon na ko, te loolu tamit ñu dëkk ci dëkk bi di fi yeewoo rek ñoo ci mën a jëriñu, ñoo ci mën a taxaw, mën cee xar seen tànk tubéy mu dem. Donc moo tax 72 heures bi peut-être ñu bañ ko jàppee affaire u xaajaloo wala affaire u siisante wala affaire u kii intérêt la boo xam ne ñun dañoo bëgg dem ba am ay partenaires ñuy defaral suñu dëkk bi. Donc nit mënu def lépp, mais da ngay ubbi benn bunt rek ba bu déwénee Yàlla defal sutura ba mën nga am ay partenaires di ko. Donc te loolu rek mbooloo ak xol bu rafet moo ko mën a jëriñoo. Moo tax appel bi may def rek mooy ñu def unité pour reconstruire dëkk bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñeel waajtaayu ziar Taïba Niangène, na ko kilifa yi tàmm di defee rek, amal nañu ab ndajeek CLD ànd ceeg comité d'organisation bi nag. Mbébét bi nag moo doon rek ñu am li nga xam ne moom mooy CDD ak préfet bu Kaolack, ndax dayoo bi nga xam ne rek ziar bi am na ko. Sous préfet ba bu Ndiéguène moom moo ko jëmmaloon, Baye Cheikhou Niang ak El Hadji Bachir Niang.
Maa ngi nuyu sous-préfet mi nga xam ne moom lañ fekk si tey ak monsieur le maire, dalal ñu fi à la salle de délibération. Ñu def fi CLD boo xam ne mën nañu wax ne CLD bu mucc ayib la, comme d'habitude ni ñu ko defee ci ak sous-préfet, ndax gëdd bi nga xam ne jox na ko Taïba Niangène ak kilifa ak Taïba Niangène ak askanu Taïba Niangène ak fu ñu mën a nekk. Waxtaan nañ fi point yu bëri, lu jëm ci wàllu assainissement, lu jëm ci wàllu électricité, lu jëm ci wàllu ndox, lu jëm ci wàllu eaux et forêt, lu jëm ci wàllu santé, lu jëm ci wàllu sécurité ak lu jëm ci wàllu douane ak lépp. Yàlla def na liñ ci Waxtaane fii li nga xam ne moo nekk ci puissance am ak ci pouvoir am moom ci gox bi ak ci lim ilif. Incha Allah xam nañ ne jot nañ ci ba pare, waaye ñu ngi sàkku nag yeneen besoin yoo xam ne nii xam nañ ne xëy na moom pouvoir am yeggul ca, waaye yegg na ci ay supérieur am, ku mel ni monsieur le préfet de Kaolack. Moo tax ñu demandé woon ci turu comité d'organisation bi un CDD avec monsieur le préfet pour cette année, te demandé woon nañ ko daaw, ñu ngi koy demandé waat, ndax ziara bi àgg na foo xam ne ci ampleur ak ci affluence, dëgg Yàlla gis nañ ne yelloo na mu am CDD pour besoin yi nga xam ne ñu ngi koy taataan di ko bëgg a doxalee, loolu gën a jëm kanam, gën a yaatu, bañ am sax CRD déwén jéeg, incha Allahu taala. Ñu ngi gërëm presse bi, ñu ngi gërëm mboolem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi ak membre comité bi fi teew, comité d'organisation bi, di gërëm suñu kilifa yi, Oustaz Omar Ndiaye mi nga xam ne moo jiite fédération bi, di gërëm représentant du xalif, suñu nijaay Cheikh Tidiane Ndiaye, di gërëm service yi fi teewoon yëpp, surtout commandant bi ak yeneen service yi fi teew yëpp nga xam ne àndoon nañu sous-préfet di def liggéey bi ak ñun. Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu wane seen engagement ak seen bëgg-bëgg ci mbir mi dox, te am nañ ci yaakaar bu baax ne année bii nii dana wuteeg yeneen yi passé, incha Allahu taala.
Baye Cheikhou Niang. Taïba Niangène bokk ci commune Ndiédieng, ba tax na rek njiital bokk moomeel ba ne ñoom benn góom rek la ñu am mu tëw faju boobaak léegi, muy tëli ba. Ma ngay sàkku nag ci nguurub sunu gaal ngir mu defaral leen ko, te it nag xam ne jot na sëkk. Malick Fall di kañu toftal ci maire ba ak El Hadj Bachir Niang.
Ziyaara Taïba Niangène dafa bokk ci événement religieux yi nga xam ne ñoo gën a am dayoo ci commune bu Ndiédieng. Ba tax na pour bis bu mel noonu di dugg si ci commune bi, li war maire ak équipe am mooy ñu am ci taxawaay bu mat, def ci en tout cas lépp loo xam ne nii bis bi dayoom toll na ko, pour que mu mën a nekk loo xam ne nii réussite bu ama am solo lay doon. Wax nañ ko sànq ci biir salle bi, lu jëm ci wàllu tali bi, ku ne xam na ne feebaru commune bi si jiitu mooy yoon, ndax bërëb buñ koy wax ngay jaar pour dem fa mooy buntu ba. Tali bi, après li ñu wax, dugal nañ ko ci PSD bi, muy li ñuy wax programme social de désenclavement. Tronçon 9 kilomètres la. Depuis les indépendances ba léegi ñu ngi koy jooy. Yaakaar naa maire, plateau télé, rajo bu mu taxaw wax na ko. Tey Ndiédieng fi mu toll ak dëkk yu mel ni Taïba Niangène ne fi ak yeneen dëkk yoo xam ne xëy na duñ lim, laaj na tey ñu mën a am dëkk boo xam ne dañ koy tali mu dugg si ba biir Ndiédieng et même au-delà, parce que Ndiédieng nekk na ci position boo xam ne position bu stratégique la ci wàllu développement, nekk na gox boo xam ne gox bu yëngu la. Ba tax na tey tali boobu nekkatul sax souhait, mais dafa nekk loo xam ne romb na sax nécessité, lu war a am la. Ñu ci woo gouvernement bi ko wax ne population bi jooytu nañ ko fépp fu ñu war a taxaw, taxaw nañ fa jooytu ko. Bëgg nañu en tout cas le bitumage de ce tronçon là jot na, même passé na sax la ñuy waxati fi mu toll nii. Appel boobu daal lañ ciy lancé.
Sous-préfet bu Ndiédieng nag moom moo jëmaloon ndaje moom. La mu xamle nag mooy lu jëm ci wàllu ko kaaraange ak wér-gu-yaram, na seen xel dal ci loolu ndax daañu ci taxaw. Ma ngay ñëwaat rek ci solo sa bis bi.
Bisu tey bi dañ daje woon fii ci commune Ndiédieng ak comité d'organisation bu ziara annuel bu Taïba Niangène. Comme ni ñu ko xamee rek, CLD bi dañ ko def parce que ziar bi mën nañ wax ne événement bi ëpp solo wala bokk na ci ëpp solo en tout cas ci arrondissement Ndiédieng. Ba tax na ñun gis nañ ne taxawaayu service état, wax dëgg Yàlla, war na am solo ci wàllu ziar bi, ba nga xam ne bëgg-bëgg yi ñu ci am yëpp ci aspect yu bari ñu mën ko sottal. Ba tax na saa bu jublusee dañuy oo service yi ñu nekkat fii ci arrondissement bi, ànd ko commune Ndiédieng, mën a taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw pour que ziara bi am ci anam yi mucc ayib. Loolu moo taxoon tey ñu oote bis. Ñu ngi ko tënk rek ci aspect yu bari, rawatina lu mel ni sécurité bi, parce que ku ne xam nga ne Taïba Niangène dëkku affluence la. Bu ziar bi jotee, dëkk yi nga xam ne ñu ngi aju ci Taïba Niangène yëpp ak rawatina dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci arrondissement Ndiédieng, ñoom ñëpp dañuy ñëw ci ziar bi. Ba tax na loolu dafay laaj mobilisation bu am solo ci wàllu sécurité. Comme ni ñu ko waxee rek, chaque année nag commandant dinay jël dispositif sécuritaire yi am solo pour taxaw bis bi. Foofu moom ñu ngi ci dalal xel njaboot gi. Incha Allah lépp lu waaju ci wàllu sécurité, gendarmerie, sapeur pompier ak waa Croix-Rouge, ñoom ñëpp dañ taxaw taxawaay bi war pour que ziar bi am ci norme sécurité am solo. Waxtaanee nañ fa aussi aspect yu mel ni wàllu wér-gu-yaram. Représentant MCD bi bi mu ñëwee wax na ne comme niñ amee habitude di ko def, dañ jël disposition nécessaire yi pour def benn poste avancé bu xam ne lépp luy mën a jàppale nit ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram dañ ko taxaw, ci wàllu médicament, wàllu ambulance bu ñuy mobiliser ak wàllu personnel bu mat bu xam ne dinañ accompagner pèlerins yi nga xam ne dinañ ñëw Taïba Niangène, pour que bis ba képp xam ne yittewoo nga ku la saytu wala ku la jàppale ci wàllu wér-gu-yaram di nga ko am.
Sous-préfet yemu ca lu jëm nag ci tali boobee dox ci diggante Ndiédieng ak Lamaram. Sous-préfet ñaan na ci njekk waa Ageroute ngir rek ñu sëq li nga xam ne moom mooy kàmb ya, waaye itam tooyal ko ba benn poussière du jóg. Lu jëm ci wàllu courant ak pompe dëkk ba itam ak seetal dëkk ba, dalal na ci seen xel moom Babacar Kébé.
Waxtaanee nañ ci wàllu hygiène ak assainissement. Hygiène ak assainissement nag, bu ñu ko waxee, li ci ëpp solo mooy cet cetal ak nettoyer gi nga xam ne war nañ koy def ci dëkk ba balaa nga xam ne bis bi yegsi na. Loolu, comme ni ñu ko xamee, service yi nga xam ne ñu ngi ci mairie bi, rawatina agent FERA yi nga xam ne at bu jot ñoo ngi jàppale mairie ci wàllu woowu, ak même Sonaged, parce que daaw ñëpp xam nañ ne waa ex UCG ñëwoon nañ fa. Donc aspect yëpp dañ ko bàyyi xel, rawatina surtout ci wàllu désinfection yi nga xam ne war nañ ko def ci kër yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy dalal gan yi, mel ni kër xalifa bi wala ci jumaa ji ak ci tribune beeg kër chef du village, kër yi mel noonu. Dañ am taxawaay bu xam ne dañ ko fa def vraiment mën a say wàllu hygiène. Disposition yëpp bu soobee Yàlla dañ ko jël pour que bis ba kenn du fa nekk ci condition bu la mën a indil jafe-jafe ci wàllu hygiène. Waxtaane nañ lu am solo muy wàllu defaru yoon bi. Loolu nag, je pense que ne way la wu xam ne chaque année dañ koy indi, parce que li ko waral mooy axe Ndiédieng Lamaram piste la, te piste bi wax dëgg Yàlla condition bi nekk Sénégal yëpp xam nañ Ndiédieng ñaare buñ ko tuddee sax nit ñi dañ naan nag ak seen yoon woo nan la mel. Yoon wi mu ngi jaar biir Taïba Niassène. Comme ni ñu ko waxee, ñaanaat nañ pour que Ageroute, comme ni mu ko daan defee at yee ci gannaaw, ñëw remblayer pax yi nga xam ne moo parsemé piste boobu, mais arrosé ko ba nga xam ne ni comme bisu ziar bi ak bis ya sa topp nga xam ne nit ñi dañuy dem ak a ñëw, poussière bi dafay bëri, pour que ñu mën ko remblayer mais arrosé ko ba nga xam ne pratiquement nit ñi dañ ko mën a jël ci anam bu xam ne nii dina mucc ayib te du leen jural jàngoro, parce que loolu aussi lu mot a bàyyi xel la. Comme ni ñu ko waxee, dañ jël disposition yëpp pour que Ageroute à temps mu jot demande expression boobu, parce que expression bu am solo la ci gàmmu gi, muy fexe ba yoon wi ñu saytu ko ba pax yeeg poussière bi nga xam ne dinay sonal nit ñi ci ziar bi ñu mën koy may. Électrification bi également wax nañ ci foofu. Le représentant du maire wax na disposition yi ñu jël pour gën a leeral koñ yi nga xam ne nii amul courant wala courant bi dafa néew doole, mais également disposition yi ñu jël pour inviter Senelec mu jàppale ñu ci ay groupe yoo xam ne nii moment venu même bu ko coupure waroon a am wala jafe-jafe war a am aussi du am. Donc disposition yëpp daal, en tout cas ñun à notre niveau jël nañ ko. Yi si ëpp bëri suñu niveau la, yi si ëpp bëri service yi nga xam ne ñoo compétent pour def ko en rapport avec le préfet de Kaolack. Je pense que yooyu yëpp dañ ko jël.
Ñu ngi ñuy xamal sax nag ne préfet bu Kaolack nangul na leen CDD boobee ñu doon sàkku ci ndimbalam moom sous préfet ba. Mi ngi noonu. Lu jëm nag ci wàllug tëli bi, dem bekk dikk bi, bu weesoo yokku paas yi ñëpp di jooy saa bu xew-xew amee, wàllug karange gi, waa nouvelle prévention routière régionale bu Kaolack na nga ci woo gornoor ngir mu jël matukaay yi fële ca garage Nioro ak ki nga xam ne moom mooy commissaire central, gannaaw waajtaayu ziyaara Taïba Niangène. Lan moo ci des, Serigne Kouta?
Li des nag mooy màggalu Porokhane la 25 la, gàmmu Taïba Niassène la 27 la. Kon ñaari événement yi presque 2 fan moo dox seen diggante. La ñu doon wax chauffeur si rek, loolu la ñuy waxaat, mooy ku sonn na nga noppaliku, parce que oto boo koy dawal boo sonnee da ngay noppaliku. Xam nga lancé nañ fa keroog wax gouverneur na ko ñoo ngi ñaan mooy oto yi di daw ci guddi ak ci bëccëg, au lieu ñu gaare minuit ñu continuer daw. Mu ne moom li nga xam ne moom moo ci région bi la, dana ci waxtaan ak gendarmerie ak police, mais bu fekkee au niveau national la moom dana ci waxtaan ak autorités yi nga xam ne ñoo yor mbir mooma. Kon lu mel ni intérieur la wala ministre transport. En tout cas nouvelle prévention routière antenne régionale Kaolack la mu doon def rek lay defaat. Dana nekk ci yoonu Porokhane diira màggalu Porokhane. Su màggalu Porokhane jeexee, dana nekk ci yoonu Nioro wi encore pour Taïba Niassène, ndax Taïba Niassène ak màggalu Porokhane daanaka boo ko seetee benn arrondissement la. Kon ñaari événement yooyu mën nga ko liggéey ci benn événement. Li ñu lancé rek mooy chauffeur si nañ dox ndànk te nañ bàyyi surnombre, nañ bàyyi yokk paas, parce que événement jot rek clients yi bari nga taxaw nga yokk paas, chauffeur si duñ am benn pexe lu dañuy fay rek dem dem, duñ mën a ñëw wala ñu indil problème. Ñaan nañ keroog it gouverneur mu jël matukaay ci gare routière Nioro, parce que ku ne xam ne ne bépp événement bu am ci Sénégal rek gare routière Nioro mooy kaawu Kaolack. Parce que lan la mooy gare routière Nioro ñaari voies la am, mais ñaari voies yi bu ko yaaykat yi sakkee benn oto dem benn oto ñëw, nga ñëw poste ba douane ba yendu Kaolack. Loolu li ko war rek mooy embouteillage bi. Kon daal autorités yi nañ jël matukaay comme lu mel ni commissaire central jël matukaay ba nga xam ne daal danañ def sensibilisation boo xam ne danañ fexe ku dugg Kaolack génn ci jàmm, dem ci jàmm, dem arrondissement Ndorong, mën a dem Diourbel wala nga dem arrondissement Ndorong, même dem Dakar. Loolu la ñuy sàkku ci autorités yi. Ñu ngi wax nag ne képp ku bokk nouvelle prévention routière, ñun dañuy liggéey ci màggalu Porokhane, dañuy liggéey ci gàmmu Taïba Niassène. Lépp loo xam ne nag nit bokk na ko ci nouvelle prévention routière, benn volant la da nga cay liggéey, lu la ca fekk nga xam ne moo la ca fekk, waaye amut dañ lay fay, amut journée nangam lañ lay fay. Da ngay volonté wu en tant que chauffeur, en tant que sénégalais, ngay dem di sensibiliser nit ñi, di wax ne nañ dox ndànk pour def ndànk fanaan guddi. Suñu liggéey nag ren li ci gën a bari guddi lay doon. Li ko waral guddi lay doon moo bëccëg nit ñi danañ mën a moytu lu bari, waaye ñun guddi moom lañ gën a veillé ci suñu ab liggéey.
Ñaari bés yu màgg yooyee nag di 25 ak 27 ca Porokhane ak ca Taïba Niassène. Kaolack nag nara doon sëlbe yoonu gan ñi ñëpp nar fee jare. Serigne Kouta nag ne ña nga cay ñaan rek zéro accident, di sàkku rek ci alkaati yi ñu xam ne bu boobaa ñoom daañu nekk ci seen ak liggéey. Ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne.
Waaye ñi ngi lancé appel di wax autorité yi, mooy lu mel ni police, lu mel ni gendarmerie, bu ñu gisee ci seen wet guddi jol.
Yu ñuy silee nañ xam ne ñun nekkuñ ci taxawal, dañuy liggéey pour ñu aider ñu suñ liggéey mu war a gën a mën a yomb seen liggéey, parce que loolu seen warugar la ñoom suñ cey def, kon ñoom dañ leen ciy dimbale. En tout cas ñi ngi wax daal màggalu Porokhane le 25, gàmmu Taïba Niassène le 27, diggante ñaari fan yooyu lii département Nioro mooy gën a bari nit ci Sénégal, mooy gën a bari oto ci Sénégal. Chauffeur si nañ bàyyi seen xel ci loolu. Li nga xam ne mooy regroupement communal bi it danañ leen lancer appel. Ab client jóge ci àll ba ñëw wàcc dëkk bi, xamul lu paas di fayeeku, fu mu war a fay 1000 francs nga ne ko fayal 400, loolu bokkul ci ab liggéey. Nañ bàyyi suñ xel ci Yàlla te xam ne dogal Yàlla moo koy joxe, am am yi Yàlla moo koy joxe. Ñu dimbale gan ñi, jàppale gan ñi, comme ci région de Kaolack la lépp, ñu jàppale gan ñi, kenn ku ñëw jàmm dem ci jàmm incha Allahu taala. Nouvelle prévention routière mi ngi lancé màggalu Porokhane le 25, mi ngi lancé gàmmu Taïba Niassène le 27 incha Allahu taala.
Da ngeen bëgg a def màggalee gàmmu zéro accident.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla mi ko mën a maye, ndax xam nga ñun mënuñu dogal waaye Yàlla mooy maye. Ñaari bés yooyu ñi tax ñu di ko def mën nañoo am lu ne ci Yàlla, ndax waaye Yàlla lañ. Ku mel ni boo ko seetee Maam Jaara Buso nga xam ne mooy yaay Xaadimul Xadim, góor gi nga xam ne moo demoon ci géej gi dafa 7 te 7 weer wala 8 weer ñëwaat Sénégal, kooku bu ñu dem màggalam bésam ñu sukk di ñaan Yàlla mu rus ñu jàppale ñooñu seen wàllu gar pour accident bañ am. Kooku Yàlla mën na ko te Yàlla rek lañ koy ñaan, mënuñ ko nag waaye ñoo ngi koy ñaan Yàlla mi ko mën a maye, Yàlla maye ko. Ki nga xam ne moom Baye Niass it, Maam Baye Niass nga xam ne doom la ñuy defal gàmmo ca Taïba Niassène, kooku bésam ba suñu dëkkee Saloum mu doon doomi Saloum, doon doomi Kaolack, doon doomi Sénégal, def ci lislaam lu ñëpp yi coow. Kon bésam bi suñ sukkee dëkk Yàlla suñu loxo ñaan ko bésam bi accident bu mu ci am, Yàlla mën na kurus ba may ko ko. Kon ñoo ngi ñaan ci ñaari bés yooyu daal Yàlla may ñu zéro accident Sénégal. Kon ñu ngi lancé appel daal màggalu Porokhane, gàmmo Taïba Niassène incha Allahu taala. Nouvelle prévention routière dana ci liggéey, waaye liggéeyam guddi la koy gën a def incha Allahu taala.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. Ñetteelu pàcc bi ñu waxtaanee xew-xew bu mag bu ñëpp di coow ak di ko xaar, muy Coupe d'Afrique des Nations nara amee fële ci réewum Côte d'Ivoire, nara doon ëllëg nag ci samedi ji 13 ci weer wi ñu ne. Waa CONEF, njiit la doon itam entraîneur moom Alpha Dabo, daal dinay def rek njàngat lu yaatu yaatu ci équipe sunu gaal.
Tey jii Sénégal, ku ne xam na ne dafa nekk équipe boo xamante ni ñëpp moom la ñuy xaar ci Coupe d'Afrique bi. Ma jàpp ne it dafa ko mérité. Ma jàpp ne nag chance bi ñu am tey mooy am nañu génération boo xamante ni muy joueur, muy encadrement technique, muy encadrement administratif, xam nañ lan mooy compétition internationale, xam nañ lan mooy jël compétition internationale. Alors ma jàpp ne nag tey jii Sénégal mënut a génn naturellement ci ñi nga xamante ni mooy favori yi, te man gëm naa ne effectivement am na mbagg yu yaatu pour mun a vraiment mériter loolu. Maintenant terewul nag ñu xam ne it compétition ak haute compétition dafa am ay piège, dafa am ay mbir yu ci am yu am solo. Mooy tey ji ñu xam ne dañu am Gambie muy dëkkandoo, muy rival bu métti, am Guinée muy dëkkandoo di rival, am Cameroun mu nekk suñu rival naturel, maanaam koo xam ne nii tey dañu tegante bët à la limite, mais terewul wàññiwul lenn ci li nga xam ne nii mooy dayoo Sénégal. Alors jàpp naa ne nag tey ji am nañ chance am équipe boo xam ne homogène na, maanaam am na ñaari génération yu ci daje tey, quoi que l'on puisse dire. Am na ay ndaw yu yegg ci bunt bi, am na ay mag yoo xam ne dañuy bëgg a génn. Jàpp naa ne tey bu ñu dajalee xale yooyu noonu nday ñu Yàlla may leen ñu gagné Coupe d'Afrique, ñooñu tey dañuy bëgg a bindaat seen tur ci ña war a jeg mag ña war a génn, dañuy bëgg a bindaat seen tur ci histoire football bi. Xale yi nga xam ne dañu am chance jël Coupe d'Afrique dañuy bëgg a bindaat seen tur pour mën def doublé. Donc jàpp naa ne tey ñoom ñoo ñu gën a soxla loolu, ñoo ñu gën a conscient ci loolu, et que aujourd'hui Sénégal am na ay argument yu mën a défendre titre am ci compétition bi jëm maintenant contre Gambie comme contre Guinée comme contre Cameroun. Match la yoo xam ne dañ koy jël match par match, te xam nañ ne xale yi ñu am xam nañ lan mooy compétition, te respecté nañ adversaire, te dinañ ko gën a respecté, gën a mën a yeggale seen wàccaay. Donc vraiment loolu daal mooy njàngat gi pour le moment, et puis di ñaan Yàlla mu may ñu ndam comme ni ko gars yi waxee, ndam lu sedd guy. Mais man ndam li may ñaan mooy Yàlla may ñu vraiment ñu assuré doublé.
Ñenn ci askanu Kaolack itam def na ci ab njàngat, indi ci seen xalaat ak seen gis-gis ci match bi nga xam ne rek mi ngi nar a dox ci diggante réewum Sunugal ak réewum Gambie, altine nag lay doon. Cheikh Tidiane Diagne moo dajeek ñoom.
Dundee yaakaar rek, parce que football Sénégal, xam nga, par rapport boo génnee quoi, ñun daal ñoo war a def, xam nga, fulla jom, xam ne daa am ñu topp seen ginnaaw, am luñ bëgg. Ñun nag mënuñ lu dul, xam nga, jàppale leen, may leen doole, xam nga, supporter. Mais li des nag ñoom ñoo ko resté. Non, gaa moom ñoo ko man. Waaw, buñ góorgóorloo ñoo ko man. Xaw ma nag ñi dem di seral de, mais buñ góorgóorloo ñoo man Gambie.
Nañ fas jom rek, def nañ daan def, jaar fañ daan jaar rek. Équipe waaw, équipe moom baax na pour man. Ku dóor Égypte kay xam nga ne doo moroom Gambie. Dañ góorgóorlu rek, def fulla ak fayda ak jom.
Moussa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Coupe d'Afrique bi, Sénégal lundi lay joué. Alors est-ce que jàpp ngeen ne sélection bi baax na?
Ah waaw, sélection bi de, comme niñ ko gisee rek, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Compétition moo demee noonu. Mën ngaa gis ni sélection bi bon na, comme liñ daloon 2002, suñ dernier match bi ñuy fubal, match amical, gis nga ni mu demoon ba gars yi di critiquer, mais biñ demee dañoo def résultat. Kon nag nañ ñaan Yàlla la amoon 2002 ak Coupe d'Afrique bi passé li ñu amoon, Yàlla nañ Yàlla may lu mel noonu.
Sénégal Gambie.
Sénégal Gambie moom, Sénégal moo gën a nekk en l'aise, parce que Gambien yi, chaque fois ni ñuy fubalee ak Sénégal, ñoom dañuy jàpp ni Sénégal war leen mën a dóor, te Sénégal toujours dafay nekk en l'aise, jàpp ni moom moo mën Gambie. Te foofu daal bu ñu ko jëlee noonu, ragal naa ni Sénégal moom dina ci génn. Ñëpp a ngi wax nag naan Sénégal Gambie, mais moom ragal naan daal ba ca pandaw ga daal Sénégal mooy dóor Gambie.
Ñu sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal gaay rek, Yàlla Yàlla dimbale leen ni mu demee woon mu demee waat ko rek ci barke yonent Yàlla Muhammad. Aliou Cissé daal def na moom ay quelques changements. Non, match boobu moom nan wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. Bu kenn foog ne Sénégal équipe bu war a mën a dóor Gambie la, Gambie tamit bu mu foog ne équipe bu mën a dóor Sénégal. Fii moom football amul logique. Le Sénégal dóor na France, te France jamono jooju moo nekkoon champion du monde. Actuellement te premier match am 98 la ko jël, ñëw 2002 Sénégal gagné ko. Kon Sénégal bu mu naagu.
Coupe d'Afrique bi de, saa yi ni ma ko gisee, comme d'habitude rek, incha Allahu rabbi, suñ poule bi moom amul kenn benn équipe bu ñu si mën a jaaxal. Bu dee Gambie la moom, incha Allahu rabbi, dañ koy dóor, loolu amul sax xel ñaar, parce que Gambie la ñun ñoo ko mun fop. Yeneen équipe yi si des moom, ay Guinée ak ay Cameroun yooyu moom waxaale wuñ leen. Waaw, équipe bi yóbbu Côte d'Ivoire moom dal na sama xel, parce que boo xoolee daana équipe bi gagné woon Coupe d'Afrique bi passé, quelques changements moo si am. Te boo xoolee quelques changements yi, joueurs yi nga xamante ñoom la changé, xaaju joueurs yëpp dañuy départ seen équipe, dañuy départ seen club. Kon yaakaar naa ne kon kooku war na mën a dal xel pour man si jàngat, war na mën a dal xel, parce que boo xoolee ku si mel ni Nicolas Jackson, kooku gis nga ko day toj. Abdou Diallo gis nga ko moom it day toj. Défenseur bi moom wax dëgg Yàlla amuñ ci benn tiit. Milieu terrain bi tamit renforcé na ko ba mu diis, attaque bi waxatuñ ko. Kon yaakaar naa ne war nañ mën a indiwaat sax coupe bi, sama gis-gis man.
Xabaar yi bitim réew.
Jukkim xibaaru bitim réew yi, soxna Ngune Njaay, ren fan ak fan la ñuy dem?
Ndeye Khady, gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi nag, jukki xabaaru biti réew yi ni ki tey jile daañu dem ca Taïwan, Finlande, France ak fële ca Israël.
Xabaar yi bitim réew.
Des na ko dooree ca Taïwan. Foofee nag jamono ji, Ndeye Khady, mënees nay wax ne ña nga ca wërngël gu mujj ga jëm ci wàccaayu élection tabbeefu njiitu réew ma. Élection yooyee nga xamee ne samedi bii di ñëw nag la ñu ko war a amal. Moom nag njiitu réew ma fa nekkoon di Tsai, gannaaw ñaari mandat ya nga xamee ne def na ko, jamono ji nag la mu jàpp kon mooy ne kay vice président am mën na koy wuutu. Waaye nag lu mu ci mënti doon mooy ne ñaar ci ay candidat ñoom samp nañu seen ak ndënd. Mu soxal nag Ko Wen-je bu parti bii di TPP, Lai Ching bu DPP. Mu nekk nag ñetti candidat yoo xamee ni mbetteel kon mën na cay am, ndax kenn ku ca nekk ca ñoom ci natt jàpp nañu ne mën ngay doon njiitu réew ma.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Finlande foofee nag, Ndey Xadi, lanu fa mën a jàppee moo di ne yokk nañu nag àpp ba ñu àppaloon tëjug frontière ya ca seen ak digg ak réewum Russie. Jamono ji nag jaaree ko ca jëwrin nga nu dénk wàllum biir réew ma, xàppatiwaat nañu nag 4 ci ay semaines yoo xamee ne jokkalante du am ci diggante ñaari réew yooyee.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Paris, à la France, foofee nag la ñu fa mën a jàppee ci ay xibaar moo di ne 3000 ci ay nit, bokk na ca 105 ci ay xale yoo xamee ne ay sans domicile fixe lañu, maanaam amuñu dëkkuwaay. Nee naam itam ñenn ca ñoom ña ngay liggéey, waaye terewul ne ba jamono ji jëm kon ci wàllum logement ak jafe-jafe la ca ñoom. Ba tax na nag ñu daal di amal ay campement ak i tente ca fa nga xamante ne moo di ca wetu métro bu Solferino. Waaye itam nag diggam ak ministère ba ñu dénk wàllum logement daanaka simla ak sala nga àgg fa. Ñoom nag la ñu bëgg rek mooy kilifa yi gis leen, dégg leen. Ba tax na itam ñu daal di amal doxalin gu ni mel. Ca taskatu xibaar ya nga xamee ne jokkaloo nañu ak ñoom, ñoom nag la ñu xamle mooy ne yàgg nañuy laaj ay HLM yoo xamee ne daal mënees na fay dëkk, waaye saa su nekk dañu leen koy gàntal, te moo ne day àq la ca ñoom ngir ñu am ko. Waaye nag, Ndeye Khady, mu mel ni ki daal façon googee ñuy xeexee neexul benn yoon police ba nga xamee ne xaati moon na ab arrêté ngir ñu jële leen fa. Waaye nag arrêté boobee, tribunal administratif ba moom da ko daal di gàntal.
Xabaar yi Bitim réew.
Waxtaane wàllum Israël, foofee sax nag la ñuy jeexalee xibaar yi ak Ndeye Khady, ci jamono joo xamee ni Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi moom ma ngay sàkku ngir ñu dakkal ci na mu gën a gaawee nag congu ya nuy amal ca mer Rouge. Ci waxtu woowu nag moom la Afrique du Sud daal di ngàll ay tuuma ci réewum Israël, yóbbu ko fa mbaxana doone benn, ànd ak itam di sàkku rek ngir mu daal di dakkal fitna ga ñuy teg ca bande de Gaza.
Xabaar yi bitim réew.
Lii gënoon a fës, Ndeye Khady, ci jukki xabaaru biti réew yi. Jàngeen jëfati ci teewlu bi.
Xabaaru tàggat yaram.
Xabaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaan leen jàmm di ko sàkk ci ñoom, di leen ziar ci àjjuma ji. Xibaar wu tàggat yaram yi dañu koy doore ak Ligue sénégalaise football professionnel nag bi daal di joxe ay ballon de compétition nag ci mboolem 20 club yeeg juróom-ñett yi nekk ci Ligue 1 ak Ligue 2. Club bu si nekk jox nañ la 30 bal nag yoo xamante ni marque Genova moo ci nekk, ndax ci saison 2023 2024 bi benn bal la ñuy footballé muy Genova, ñu jox ko nag mboolem club bu Ligue 1 ak Ligue 2. Ñu dem ca dendok Europe, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñett tey ca France, Ligue 1 bi Marseille moo laaleeg Strasbourg. 20eelu bëccëg bi ci Liga espagnole, Séville FC moo laaleeg Alavés bu 8 waxtu jotee. Fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñett Bundesliga, Bayern Munich mooy laaleeg Hoffenheim bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Coca CAN, 30 édition beeg ñeent tey ci affiche bi nag ñu ngi ci groupe B bi, Ndeye Khady. 30 édition beeg ñeent bu Coupe d'Afrique des Nations, mbokk yi, daleen ak jàmm ci seen rubrique 20 équipe ak ñeent ñoo nar a xëccoo trophée bi ëpp solo ci football africain ca Côte d'Ivoire 2024.
À l'affiche.
30 édition beeg ñeent, 20 équipe ak ñeent, 52 jongante ak ñaar ci 6 stade ci biir Côte d'Ivoire.
Bienvenue à l'affiche.
Tey nag ñi ngi ci groupe B bi, fekk fa Cap-Vert, Égypte, Ghana ak réew Mozambique. Réewum Cap-Vert nag ñu ngi leen di dàkkantele Tobacos Azus ak juróomi participation 2013 ba léegi ci Coupe d'Afrique des Nations. Seen résultat bi gën moom mooy quart de finaliste ci atum 2013. Musuñu dem Coupe du monde wala ci Jeux olympiques. Ñoom nag daañu laaleeg réewum Ghana 14 ci weeru janvier. Réewum Ghana boobu ñu leen di dàkkantele les Black Stars, maanaam biddiw yu ñuul yi, jël na ñeenti Coupe d'Afrique des Nations ci atum 1963, 1965, 1978 ak atum 1982. Bokk na ci équipe yi ëpp ñuy final ci Coupe d'Afrique des Nations ak juróom-ñetti final, 20 participation ak ñeent, ñetti phase finale ci Coupe du monde. Mondial 2006, 2010 ñu àgg quart de finale ak mondial 2014. Beneen équipe bi di Égypte daal di ëppale nag lu mu jël Coupe d'Afrique des Nations fii ci Afrique, juróom-ñaari Coupe d'Afrique des Nations, ñett yi daf koo tegale ci atum 2006, 2008 ak 2010. Bokk na ci ñetti équipe africaine yi nga xamante ni ak Nigéria ak Maroc yu mës a dem ci top 10 bu classement mondial bu FIFA, ñu leen di dàkkantele les Pharaons d'Égypte. 20 participation ak juróom-benn ci Coupe d'Afrique des Nations, ñetti phase finale ci Coupe du monde, huitième finaliste ci atum 1934, ñaari phase finale ca Coupe des Confédérations ci atum 1999 ak 2002, ñaari Jeux olympiques. Réewum Égypte ay naanaan dëgg lañu. Réewum Mozambique, juróomi phase finale ci Coupe d'Afrique des Nations 1986, 1996, 1998 ak 2010. Équipe bi nag ñu ngi leen di dàkkantele les Os Mambas. Seen résultat bi gën mooy quart de finaliste ci atum 2023.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal.
Laan bikum. Doggali Benno Bokk Yaakaar jëlee fi nguur ak njiit réew mi Macky Sall mooy bëgg-bëggu Bougane Gueye Dany, Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf. Turbine yéen a kaay ñu ko xamal fa ñoo ànd nekk benn, ñoom ñett ñooñu xamal jano ak taskatu xibaar yi ndiki démb ci la ñu xamle li ni mel. Source a yéen a kaay ne ñoom ñett ñooñu fa ñoo mere njiit réew Macky Sall, fa ñoo mere waa Conseil constitutionnel, juróom-ñaari attekat ya, ndax fa ñoo jàpp ne fañ leen a jaay doole ci parrainage bi ba tere leen a bokk ci wote yi. Ba tax yéen a
Kaay bi ne démb fa ñoo yàq kàddu yoo xam ne weñ wi ci dal dee jëmale ko ci njiitiram Macky Sall ak nguuram gi. Info yéen kaay na fa ñoo def bloc xaw say ngir guerre ñàkkante fexe ba nguur ak njiitiram Macky Sall bu mu continuer di yor réewum Sénégal. Moo tax fa ñoo xamle ne seen xeex bi dëgg-dëgg fay door di tàmbali. Du ngeen bokk ci wote yi ndax matle wu leen parrainage boo xam ne jaarul yoon, tappale la. Taxul ñu bàyyi de, déedéet. Nee neen fa ñuy wàcc ci terrain bi campagne, dem ci askan wi, wax ak sénégalais yi. Fa ñuy lancer ab karawaan boo xam ne fañ koy tuddee karawaan doggali bennoo. Te ñoom ñett ñooñu fa ñoo fas yéene tànn benn candidat ci ñi nga xam ne jàll nañ ci opposition bi, sàkku sénégalais yi woteel candidat boobu te bañ a woteel benn bokk yaakaar. Fa ñoo fas yéene wax sénégalais yi ne wote leen ngir ñi ñu tëj kaso ñu bàyyi leen ñu génn. Ka ca njëkk mooy Ousmane Sonko, fa war a génn kaso. Ba tey ci info yéen kaay, Bougane Abdourahmane Mimi fa ñoo xam le ne dëgg la naam jaay nañ leen doole génne leen ne duñ bokk ci wote yi, waaye terewut ki nga xam ne mooy nekk président bu Sénégal ci 2024 bii ñoom ñoo koy fal, ndax kuñ jàppale kooku mooy jël ndam li. Léegi nag dinañ wax sénégalais yi ñoom kan la ñuy jàppale. Si du quotidien ne ñi nga xam ne fañ leen a tere ñu bokk ci wote yi jaare ko ci parrainage bi, mu ñi nga xam ne fañ leen a recalé, ña ngay prolongation de coow la jeex a gudde. Wal fajir yéen a kaay ne Bougane Gueye Dany kay fa tëkku artu dànkaafu, nee na man Bougane Gueye Dany danaa def lépp lu mu mën ngir Macky Sall ak nguuram gi, Amadou Ba ak ñëpp ñu jógee ci réew mi. Abdourahmane Diouf ne keroog man bés bu njëkk bi ñuy déposé parrainage bi faa seetlu ne fa am benn virus bu nekk ci ordinateur bi, ñaari fichier la andi boo xam ne fa am ay point, boo xam ne amul ay point. Ci laa xamoon ne lii tappale dana ci am. Mimi Touré ne ñun fa ñuy plainte yóbbu ci yoon jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi, ndax moom mooy ki garde fichier électoral bi. Kon lu ji njaaga mooy njaag. Seeni kàddu mu ngi ca source a. Ci l'évidence yéen kaay fa caa yokk moom Bougane na lépp lu mu mën faa koy def ba bennoo abal ñu. Te mooy yéen kaay ne gaañe nag fi mu toll nii ci xeex bu métti lañ nar a nekk. Lépp lu leen naqari daal ci parrainage bi fañ koo nar a faj ci campagne bi. Doggali bennoo moom lañ bëgg. Laa si yéen kaay ne ah ñoom fa ñoo wax ne li ñu leen def ci parrainage bi coup d'état la ci wàllu électronique, tappale moo xam ci parrainage bi. Terewul nag moom Abdourahmane Diouf nee na yéen sama mbokk Pastef yi maa ngi leen di xamal ne seen waa ji Bassirou Diomaye Faye candidature am bi fa nekk ci danger de. C'est boo ngeen jóg taxaw, lu ko mooy gars yi fañ ko nar a rocci de. Bés bi yéen kaay na ko est-ce que nga foog ne kook rek lay doon? Hée, Khalifa Sall nekk gut candidat de, jàlla gut de. Naka noonu Karim Wade, ñoom ñaar ñëpp gars yi mën nañ leen a rocc na du ngeen bokk. Yaw seetal Karim Wade alamaanam bi ak Khalifa Sall mën naa tax gars yi na leen du ngeen bokk. Te ci fàttali Ablaye Wade ci jamono fa fee waxoon ne Idriss Seck ak Macky Sall waruñoo nekk candidat ndax ñoom ñaar mus ñoo fay impôt. Révélation yéen a kaay ne Karim Wade xam ngeen lan moo ko teree ñëw Sénégal ba léegi. Fi mu toll ni waa PDS yi wóoluwuñu ndax Karim fay bokk wala du bokk. Léegi fa ñuy xaar conseil constitutionnel bu joxee liste bi ne léegi Karim fay bokk, su boobaa nag ci lay ñëw. Enquête yéen a kaay ne 21 candidat yi ak benn daal fi mu toll ni ñoom ñëpp conseil constitutionnel la ñuy déglu, juróom-ñaari attekat ya. Waaye faa bëgg ñu xam ne am na ay ndëgg sërëx, piège yoo xam ne mi ngi leen di xaar ñoom ñooñu. Yaw seetal conseil constitutionnel fa war a càmbat lañ bët vérifier seen kayit ya ñoom ñëpp ndax lépp mat na ak jaar na yoon. Mamadou Diop Decroix na leen li jaarut yoon kay mooy wàllu parrainage beeg système informatique beeg ni ci gars yi doxale. Ma ngi ko waxee ci Vox Populi. L'Observateur moom fa xëy di càmbar candidat bi ñuy wax Habib Sy nga xam ne jàll na parrainage bi. Ka jàllut parrainage ba waaye jàll na dem ca kaso ga du kenn ku may Thierno Cissé, mooy ki fi jëloon député yooyu nga xam ne kenn xamul leen ne ñoo ko parrainé bañ teg ko loxo. Bés bi yéene kaay nee na xatte nañ ko, jàllal nañ ko ca kaso ga. L'évidence yéene kaay na Thierno Cissé moom ay mbiram kay fa yéeme. Bi ko gars yi laajee lu tax nga def lii, mun leen man yàlla moo ma sant ngir ma présenté wu 2024 bokk ci wote yi. Kon nag yàlla natt na la muñ ko. Le Quotidien yéene kaay fa jox tey kàddu Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar. Ma ngay wax ni mu bëgg a liggéey réewum Sénégal, ni mu ko bëgg a suqalee su fekkee fal nañ ko président. Wàllu xëy 200 000 de la ci bëgg a créer, nee na lépp ñeel ndaw Sénégal. Ba tax mu ne leen waxuma la avenir réew mi, waaye yéen yéenay président ci boppam, yéen ndaw ñi. GP yéene kaay fa caa yokk na Amadou Ba sax coow li dox diggante njiitëram Macky Sall ak journaliste yi fa ñoo seetlu ne moom Amadou Ba fay seddal ak a seral. Yaw seetal ña ngi ko dégg muy wax naan journaliste dëgg daal fay xam ak njàmbarte dëgër. Waa Amnesty fa ñoo wax ne ñoom danañ taxawu dimbale journaliste yi. Ña xëy di dimbale seen mbokk ma mooy waa L'Observateur yi. Seen journaliste ba ñuy wax Babacar Fall jiite RFM fa ñoo xëy di ko jàppal tànk de ne ñi nga xam ne ñoo koy attaqué ak a saaga ne fañ koy faatak ci ay audio yu bëri ak oote téléphone. Fañ leen a wax ne bàyyi leen Babacar Fall, may leen ko jàmm, liggéeyam la def. Moom nday mbi liggéey nag nee na dàqut ñu yóbbu yëfi ci yoon ndax moom defu dara. Njiitëram Macky Sall fa wax dal ci kaw journaliste yi mu tontu ko, loolu rek la. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy Baye Mamour Niass, xalifa général bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass fa koo fal tabb ko mu jiite jamono ji Jamiyatu Ansaaru Diin national. L'évidence yéene kaay ñi ko xamal ginnaaw bu ko xalifa bi falee nag moom Baye Mamour génn na wax gërëm xalifa bi ci tànn bi mu ko tànn ngir mu jiite Ansaaru Diin national. Gërëm na tamit kim remplacé di Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass. Mu hëlbatiku wane engagement am ci Liggéeyal faydu bi woo tamit taalibe yi ñu gën a takku ngir liggéey Ansaaru Diin. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu doy waar. Yaw seetal. Benn waay boo xam ne député la fi woon ci jamono fa dem daal na fay dugg kër njiitiram Macky Sall far force fra force doole mbaam takk dara teg ko loxo gendarmerie na ko kaay fii ñu téye la, yow xamoo li xew kër président yaag sa chauffeur bi président oowut leen ngeen na fa ngeen ne xëtt jàll. Loolu fa doy waar. Libération na ko faa lay wax lu ko gën a doy waar 100 000 yoon. Yaw seetal. Fa xam benn policier fa xam jabar xam ak moom ñeenti doom. Léegi yàlla ñëw ak dogalam, jabar ja génn àdduna. Xam nga nu policier ba def? Fa xaru takk boppam bay lange faatu ñàkk bakkanam. Allah, yëf yaa nga amee ca Petit Mbaaw. Policier ba nag Gomis la sant, 46 at la xam. Waa ma ne fa ngaa juum de, bëgg sa jabar, jabar ju baax ak lu mu ci mënti doon warta faatu tax yow it nga rey sa bopp xaru. Léegi seen ñeenti doom yi kan moo leen di taxaw? Xam nga coono dikkal na leen. Léegi soo demee sa yàlla mu ne la lu tax nga xaru, ana loo koy wax? Man daal faa foog na daal policier bi àndutoon ak xelam, jooy ko kay, ñaanal ko yàlla uuf njaboot gi ba pare takkiwaat beneen jabar.
Jaajëfal leen mbokk yi bu baax a baax ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale. Jaajëfal ko bu baax a baax moom El Hadji Libaas Mbay mi nekkoon ci xarale gi. Kenn dalu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen. Juma mubarak.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.